صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, ñoo ngi rafetlu bu baax ndaje mi, ndaxte bi ñu duggee ci 20e siècle léegi, dafa am ay coppite yoo xam ne yi dafa duggoon ci njàngale mu kawe mi. Coppite yooyu mooy tax ba nga xam ne diplôme yi nga xam ne dañ ko daan joxe ci enseignement supérieur, ñu wàññi leen ba mu tolloo ñett rek, ñu naan L MD comme licence, master ak doctorat. Biñ ko defee ak léegi, dafa am ay jàngat yu bëri, ay coow yu bëri yu ci am, parce que nit ñaa ngi laajte: waaw, ñan ñoo fay jàngale? Ñan ñooy jàngale ci université yi? Ñan ñoo leen di jàngal? Naka lañ leen di encadrer? Yan diplôme la ñuy am? Yooyu yëpp nag moo taxoon tey jii ñu ne nañu leen daje, nañu woo université yi nekk fii yëpp ci Sénégal yoo xam ne ñi dañuy former par exemple infirmier ak sage-femme. Université bu Thiès mi ngi fi, université bu Ndar mi ngi fi, université Bambey mi ngi fi, université Ziguinchor mi ngi fi. Ñooñu ñoo koy def comme université. Mais yemuñu foofu, dañu woo école privée yi. Bépp école privée boo xam ne bii ANAQ supérieur, ANAQ Sup reconnaître nañ la, invité nañ la. Invité nañ ay syndicats professionnels yi, indiqué nañ association de professionnels yi. Loolu lépp pour rek finalement ñu jéem a xàccandoo, dóorandoo, def cadre de concertation boo xam ne bii ñi nga xam ne ñoo ngi leen di former tey fii ci Touba ak feneen, suñu génnee vraiment ñu bañati am problème yi nga xam ne ñun ñii ñoo leen jiitu ñu amoon ko, maanaam ay problème de reconnaissance, ay problème mu insertion, ay problème recrutement. Loolu daal moom moo doon tax, moo doon solo su ndaje bi ñuy ñu tenir ko fii ci Touba. Waaw, loolu daal moom mooy solo si.
Filière bu ni mel, lu tax ngeen jàpp ndaa war a am ci dëkk bi?
Filière boobu, pourquoi mu war fi am? Gis nga, université bi ñu koy tabax boobu, jàpp ñu woon ne science infirmière dina ñëw. C'est par la suite bi ñu demee ba 2019 bu Covid bi dugg, lañ sentir ne dafa am ay besoins fii ci Touba, ndaxte jigéen ñi amuñu woon ñoo xam ne ñi ñoo ngi leen di toppatoo. Faj mi tamit demeewul noonu. Boo xoolee bu baax, hôpital bëri na fi, ñetti hôpitaux ñoo ngi fi, centre de santé yi nekk fii ci Touba bëri nañ torop, mais ba léegi population Touba ni mu toll dafa manqué woon vraiment ñu leen téye. Moom moo tax semaine sëñ bi ne ñun daal UFR bi ñuy ubbi muy santé, infirmier ak sage-femme nañ ci jëkk fa. Ñu yaakaar ne wax dëgg Yàlla loolu lu am solo la. Moom moo tax vraiment ñu ubbi filière bi pour ngir jàppale ñi nga xam ne ñi fi nekk nii dañoo feebar fii ci Touba, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw.
Ndax du am jafe-jafe wàllu làkk ci diggante français, ndax ku xam université bi xëy na li ëpp ci base langue bi arabe la. Te formation bi, ndax du am jafe-jafe diggante langue française bi ak arabe bi?
Loolu question bu am solo la. Dafa am solo parce que bi ñuy wax naan dañuy recruter, dañ ne woon bon, ñun daal dañuy dem comme ni ñuy def ci yeneen université yëpp, ñu jël ñi nga xam ne ñii série scientifique la ñu def, ñu jël leen. Mais il s'est trouvé que expérience bi ñu am ak li ñuy rapporté sur le terrain beneen leneen la. Dem nañ ci ay écoles yoo xam ne yi dañ fa yónnee woon ay ñoo xam ne ñii ay arabisants lañ en quelque sorte. Biñ leen laajee: "Yéen ñii, lan ngeen fi def?" Dañ ne ay la yowoon, ñun xamuñu sax li ngeen di wax, parce que li ngeen di làkk dégguñu ko. Ñoom bac arabe lañ amoon. Ñooñ nga xam ne ministère moo leen fa yabaloon, ñu ne: "Ah, ñun kat am nañ problème, kon lan la ñuy def pour que ñii mën a am diplôme?" Ñu commencé leen di leen former. Donc au lieu ñu def 3 at, ñooñu dañ leen former ñu def 4 at. Benn at bi moom mooy taxaw jàngal leen français. Te ñoom ci seen bopp ñooy nettali de ne gis nga bi école bi ñu demee ba troisième année, ñooñu nga xam ne fi mu nekk ni ñoom ñoo amoon bac littéraire yi, bac arabe yi, ñoom ñoo rawoon seen waa classe. Pour dire que ne rek langue bi warul mën a nekk barrière, parce que ñun ay matières scientifiques la ñuy jàngale. Am na ñoo xam ne ñii par exemple ay égyptiens lañ, am na ñoo xam ne ñii ay algériens lañ, ñooñu arabe la ñuy làkk. Ñooñu noonu arabe kese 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 la ñuy làkk, dégg ñu français, mais dañuy jàngale, dañu nekk ay médecins, dañu nekk ay infirmiers. Looloo tax ñu ne nañ ko ubbi, te suñu classe yi ñuy jàngale ñun commencé nañ, ubbi nañ.
Actuellement am nañ ci lu mat ñeent ñoo xam ne ñii bac boobu la ñu am, mais loolu nekkul seen problème actuellement. Donc ñoo ngi suivre programme yi bu baax, parce que en réalité ñun tamit suñu programme yi tamit université la ñu, mais dañu ubbi ba nga xam ne dañ ciy wax wolof, dañ ci def lépp. Du looloo sax a tax, mais rek dañu bëgg a wax ne wax dëgg Yàlla, ñooñu nga xam ne arabe bac arabe rek lañ am, ñoo ngi góorgóorlu ci di ci génn bu baax a baax.
Ndaje mu ne maanaam bu jeexee dana am njàngat buñ ci jëlee. Ndaje mi, ban jàngat lañ ciy jëlee si bu ñu seetloo que ni ñeenti université yu bokk def nañ fi ay présentation ci seen programme pédagogique, ndax bu ëllëgee danañ am benn curricula boo xamee ne c'est harmonisé pour la formation?
Très bien, question bu am solo la. Du rek sax yemuñu ci ñeenti université yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, mais bu ngeen xoolee bu baax, am na ñeenti yeneen université yoo xam ne yi ñoo ngi fi am seen représentant ngi fi: Côte d'Ivoire, Togo, Bénin ak Cameroun. Ñooñu tamit dañuy ñëw. Loolu lépp pour lan la woon? Pour véritablement wane ne li nga xam ne nii moom moo am fii, moom mooy am feneen encore. Donc dañu bëgg a wax ne dañuy harmoniser. Harmonisation bi mooy fa mu nekk nii, ñi nga xam ne fi mu nekk nii ñun ñëpp ñooy jàngale matière bi, ñu waroon mën a tënku par exemple ci programme. Loolu yomb na sax, am na ba pare, parce que OAS taxawal na ko ba pare. Loolu dootul problème bi. Problème bi kañ mooy naka la ñuy defee ba ci université yooyu ñu jàngale fa jàngale bu qualité. Moom moo tax ñu ne ñun yaakaar nañ ne université yi ak école privée yi nga xam ne yi ANAQ-Sup ñoom ñoo leen accrédité, ñooñu danañ mën a jàngale, ñu génne fa ay infirmiers yoo xam ne yi ak ay sages-femmes yoo xam ne yi bu ñu génnee vraiment danañ mën jël en charge population sénégalaise.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.